Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki groupe mbooloo bëggante te Yàlla tax, ñi ngi leen di nuyu, di yëkkati nuyoo bi di ko jox Amira, di ko jàllaleloo ci adjoint yi, waaye mu jàllale ko ci membre yi. Yàlla suñu borom defal leen mu fekk leen ci jàmm. Amira Awa Bari ñu ngi koy nuyu lu bare bari ak i adjoint, waaye di leen ko yónni ci groupe yépp. Ndeysaan, tey nag xalaat bi fii lañu koy déposé, dars bi ci groupe 5 lañu koy déposé, mu daal di koy tasaare ci mbooleem groupe yi mbooloo bëggante yépp. Di ñaanal ñépp jàmm. Maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiite groupe yi, amira yeeg adjoint yi, di ñaanal groupe social ak ñi ko jiite, waaye di ñaanal Amir Serigne Sey mi nga xam ne ndeysaan moo def bi réaction bu rëy ba tey ñëpp di ci jariñu, muy xalaatam na ko ñëpp di ñaanal Yàlla sàmm ko te aar ko, ne ko am na njariñ lool ci société bi, ndax nit bu màggee day am fu mu jëm mbaa mu am lu mu bëgg, waaye moom bokk na ci ñi samp ci société bi loo xam ne ñëpp a ngi ciy teg seen bët. Kon ku màgg melal noonu. Ñi ngi nuyu yaay yi, muy suñu yaay yi nekk ci groupe bi, groupe bu mbooloo bëggante te Yàlla tax. Dafa am keppaaru mag gu ci ne guñ war a sante Yàlla ñun ñi bokk fii. Keppaaru mag nag ci biiri gone, ñooña bu ñu yaroo ca keppaar ya gone mag lañuy doon. Gone mag mooy gone yi nga xam ne milieu bu ñu leen yóbbu ñu mën faa ne te dara du leen jaaxal, dara fëkkul seeni bëtit nag. Lu tax mooy dañoo yaroo ca keppaaru mag ña, ñu am waar wu rëy muy sëy. Ñooñu tamit suñu yaay yi sëy ba teer ñoom ci seeni keppaar, toog di xaar xale biy doog a dugg te di leen laaj xalaat. Sëy bu amul mag rek yëgal ne dëgëragoo te yow yëggagoo sëy. Sëy day am mag mu sëy ba seey te mosoo dégg mu def deli, kooko référence la. Sëy day am référence. Sëy day am koo xame ne mbir mu la metti day fekk mu metti ko ba sedd. Kooku boo wéeroo ca moom da ngay gis ne bu la Yàlla mayee xolu muñ ak ndimbalam, sa sëy dara du ca rëng-rëngi. Waaye am na parole boo xam ne ku ko tàmm ci biir néegu sëy, sa sëy du mas di régler, day yëngu fu mu toll ma ngay yëngu. Yow mi boroom sax dangay dem ba ne man de nan laa war a def ba sama sëy bii su ma sañoon de du bokk ci sëy yi nga xam ne day nekk ci société bi fu waaye jàppe jël. Waaye la la ko yóbbee mooy la nga koy yëkkati dem di ko jox ay waajur. Mbokki jullit yi, ci point boobu nag la ñuy ñëw ak yéen tey jii. Sëy boo ci duggee dangay moytu lu baree bari. Na nga moytu di yëkkati lu lay naqari di ko teg ci sa waajur, même bu dee rakki yaay mbaa magi baay sax moytu ko. Ñoo ñëpp ci famille bi lañ bokk, bokk nañ ci ñi am butitu raxma bi nga xam ne muy butitu yërmande bi day yëngu. Ñoom mënuñoo àtte sëy bi. Niñ ciy ñëwee mooy yërmande lañuy duggee, te sëy lu metti rekk nag lañ mën a nettali, waaye bu dee lu neexa da nga toog muñ ko, doo ko yëg sax. Moo tax ñu bàyyi xel sëy yi li koy yëngal, point bu rëy bi bokk na ci. Waaye mbokki jullit yi, ñu delluwaat yëg ne biir sëy bii kat dafa am lu ñu ci Yàlla dig ñun jigéen ñi kese nag. Est-ce que wax na ko ci góor ñi? Déedéet, jigéen ñi la waxal. Waaye foofu dañuy wax ne ki koy topp ak ki ko bëgg ak ki ko bëgg a jëriñoo, jëriñ ci société bi waaye jaamu ci boroomam, mooy ki bàyyi xel suñ boroom ak dund gu gàtt gi nga xam ne dara xaju fi lu dul jaamu Yàlla. Suñ boroom yëkkati point bu rëy décoré ñu ko ñun jigéen ñi. Moo tax lu muy metti metti rek de leen bàyyi xel seen diine te di ko jàng ba xam li la boroom bi dig ci biir néeg boobu te nga war koo topp ngir jëmmam ji te bañ a topp ngir jëmmi kenn.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñeenti mbir yoo xam ne saa bu ko jigéen bàyyee xel, même bu amee lu ko naqari, day toogaat ci néegu sëyam. Kooku rek mën nay di jigéen ñi ci kër biir néeg yi. Jigéen ji ko mokkal, saa boo yëkkati ko jëlu say mbir di génn, takkal ba mu yegg nga dugal ci ron gi, daa di liiraat xadiisu yonent bu sallallahu alayhi wa sallam boobu, nga yëg ne man sama dund gi bis dina ñëw, am na bis bu muy arrêté. Yow da nga topp ñeenti mbir yooyu. Jigéen ju baax ci jamono yii, ci yooyu ngay sukkandikoo, mooy sa argent de poche, yooyu mooy doon sa alal, yooyu mooy doon li nga namm te amoo ko, yooyu moo lay wéttali ci sa xol bii ba nga mën a jëf-jëf ju baax, yooyu mooy fréquenté ci sa kanam, ngay xool xoolin bu baax, sa xol di féex, yooyu ngay xalaat boroom kër di ñëw, ngay préparé, macha Allah, loo def xeeb. Ndax lan? Kii ñëw sama sang la, waaye Yàlla daf ma cee dig. Kon point boobu mu ma ci diggee, moom laa fas yéene ñoddi ci moom, waaye nag pare nag ci bépp jikko bu metti wala bu neex bu ma ca fekk rek dinaa ko dékku. Kon sëy bi tamit il faut ñu bàyyi xel encaissé, ndax li ciy metti moo bari. Boo mënta encaissé, yow yëgal ne sëy bi ba tey mën a gut a dëgër. Yonent bi ne jigéen de bu fonkee waxtu yu juróomam, muy julli. Bokki julli di duñu mas a bàyyi mukk di soññee ci julli, ndax nu jamono jaxasoo, ndax nu xol yi réeree ci suñ boroom, ndax ñàkk dellu gi ñu ñàkk dellu ci suñu diine, ñàkk jàng alxuraan yi ci biir kër yi, ñàkk gee taal ci biir kër yi, ñàkk gee déglu, dem ba nopp yi mënatut a dékku sax nag lii di alxuraan, xanaa di dékku yeneen mbir yoo xam ne amul njariñ. Mbokk yi, seytaane fëkk lu baree bari. Ndeysaan, ku xool rek da ngay gis bu dara nekkee ci yow ci ragal Yàlla rek, yow da ngay dem jaamu sa boroom, julli ñaari ràkka, ñaanal mbooleem jullit yépp, Yàlla suñ boroom gindi ñi réer, ñi réerul suñ boroom dolli leen ba dëgëral leen, saxal leen ca, ñi dem Yàlla yërëm leen. Ñett yi rekk a fi nekk. Moo tax nañuy julli waxtu wi juróom. Bu la dara fàbbi ba tax nga bàyyi waxtu wa, yow sama mbokk jullit, bul nekk ci dara ba tax nga bàyyi waxtu wa. Bu la fekkoon ngay aye sax war a yekk añ te ñu noddu, ne ko fa tegg, wàññi gaas ba, xam na bis dina ñëw yow ñu wàññi la, yóbbu ca galaas ga, ñëw di yekk bool yi, ñay ree di ree, ñay añ di añ, ñay naan jus di naan jus, ñay naan ataaya di naan ataaya. Yow dem nga tëddutoo dellu si. Bu la dara baare, yow mbokku jigéen, ba tax nga bàyyi waxtu woo wi nga xam ne ëllëg moo lay jiitu ca sa bàmmeel. Ndax nee nan bu julli baaxee, sa lépp lañuy baaxal. Bu julli ga nekkee sax, kii de jullikat la woon ci àdduna, mësta tarde julli, dadaa jaamu boroomam ca waxtu yam ko daa jox. Te fekk na sax la ca biir bu ñu ko seetoon àdduna tukki, waaye la baax ca kaw suñ boroom rekk bari yërmande. Loolu yëpp yërmandeem la ak bañ jaam bu lakk. Nee na nga sàmm sa waxtu wi juróom. Mbokk yi, bàyyi leen xel point yi yonent bi dénkuñu. Mu ne na nga sàmm sa bopp, muy fegul sa pay, muy yow jigéen ji, bul mooy mukk sa boroom subhanahu wa taala, wala ngay mooy sa boroom kër. Nee na loolu yi nga yor am na kuñ ko jox, te képp ku ko soxla il faut nga toog indi ay kilifa, say kilifa koy takk. Nee na kilifa yooyu nga déplacé, oto ya départ, jàkka ji fees dell, ñu naan diw la ñuy maye. Suñu borom subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sëy dañ koy siiwal, siiwal ba ca la bokk, kilifa yay toogit ca la bokk. Waaye lu leen fa dajale ca biir jàkka ja lañ koy defee, duñ ko defee ci bitti de, ca mbedd yi, déedéet, ca biir jàkka ja wala baas boo xam ne kilifa yëpp a ngi toog. Xoolal kilifa yooyu toog, yow mi ñuy maye ak kiñ lay may, ndax bis boobu yi tey mënati nga koo am, dem na te duutu dellu si. Moo tax bu nit ne ñokket ci néegam bëgg a jóg, fàttalikul ne man ña ma dijoon kat duutuma leen dajale, su ma dee ñëwaat ci kër gi man dong lay doon, waaye yooye kilifa ak yooye ñaan ak yooye toogaay.
Ak malaaka yërmande ya ca wàcc yépp, suñ borom yónni leen ca loola, ñuy jël tuyaaba ya, kenn ku nekk ñi di la ko delloo. Nit ñi di ñaan ci sëy bi barkeel, ànd ak njabootug lislaam, am mbëri lislaam yoo xam ne ñi ngi lay xaar ci yoon wi nga participer ci yow miñ fasal sëy boobu, nga fas ci yéene di ñaan ak njaboot, njaboot goo xam ne ëllëg yowmal qiyaama yonent bi da koy tiitaroo du bàkku ci jigéen ñi nga xam ne ñi ngi doon am njaboot, yar leen ci diineem ji, bàyyiloo leen xel diineem bañ cay dox. Ñooña ñooy ñi nga xam ne ñoo jël première. Kon jigéen ñi ñun am nañu liggéey, talu ñoo wax, talu ñoo toppante, talu ñoo meroo, talu ñoo tongoo, talu ñoo iñaanante, ndax lii yépp suñu dalee rek suñu ñeent yi góor ñi dinañ ñu ko xañ. Ñeent yi waxuñu ko góor ñi de, jigéen ñi la ko Yàlla dénk. Xool leen suñ borom nim ñu mayewaat ab cër, xool leen ni ñu suñu yonent indilee lool, te moom lu mu wax dëgg la, te lu mu wax Yàllaa ko wax. Jigéen ñi, ndax point bi jarul ngeen jekkandi sëy yi, toog ci biir kër yi te yeewu, te xam ne am na yu ñu Yàlla may te mayu ko góor ñi. Jigéen dong ngay sëy ba pare ak boroom këram ñu jote ci lal bi, mu bindal ko 100 tuyaaba. Te da ngeen di gis ne góor ñi balaa ñoo xëy rek dinañ yàq 50 ya, ñu dese 50. Ñoom bindaluñ leen ko de, jigéen lañ ko bindal ji gisee ak boroom këram, mu sàkku ko, mu jox ko ko ca nam ko bëggee, macha Allah, ba nga xam ne yëg ne man sama soxna si yomb na lool ci li ma doon def. Kon man sama xol war naa fees ba man duma mooy soxlawuma benn jigéen. Su ma génnoon, bu ma jigéen rombee day mel na góor ma romb. Kooku mooy soxna su nangu la am. Kon nañ leen di nangu. Nangu googu ñuy nangu suñu ñeent yii lañuy wut, te ki ñu ko wax lum ñu wax am na, te ku dem danga ko gis. Kon nañu bàyyi xel lool yi. Yal nañu Yàlla musal nag ci am jëkkër am leneen, yal nañ ci Yàlla musal. Te bari na lool ñooñu day bàyyiwuñ xel lii di ñeent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, waaye suñ ko bàyyi woon xel moo dàq foofu li ñuy wëri. Ñeent yi diis na, metti na de, mais oyof na ci ki gëm Yàlla te ki koy sàkku, te ki xam ne man fii dama fee jaar sol dàll yooyu, kooku day oyof ci moom. Moom liy daaneel nit ñi ba tax muy moy du ca dem, mooy moom kër gi mu nekk daf koy doy, xol bi loola doy na ko, bët yi fees na ci dell, samp na këram. Moom ñeent yi lay wut, moom ñeent yi rek lay xëy di lijjanti, benn bañ cee manqué. Lijjantiwul borom kër gu rafet ak oto bu ko romb ak boroomi or ak yi ñuy tudd, déedéet. Ndeysaan, loolu buñ ko tuddee da koy ñaanal sax naan naa yal na leen Yàlla gindi, ndax fi ngeen toll dafa gàtt, jamono passé na foofu. Tey am na jigéen ñoo xam ne macha Allah tabaarakallah, jàmbaari lislaam yi ni ci biir kër yi, ñoom dépassé nañ yooyu mbir, léegi dañ koo dépassé. Ñoom ñi ngi ci tënku ci xaddis boobu ba am ñeent yooyu fii ci àdduna ak àllaaxira. Macha Allah, ñeent yooyu kon soo toppee sa waxtu wi juróom fegu ci sa bopp. Beneen bi ci des nag mooy nga fas yéene topp sa ndigalu borom kër. Baat yooyu nag moo réer ñenn ci jigéen ñi, te baat yooyu jigéen ñi dong ñoo ko mën a delloo si nag. Nañ leen waxtaan rek te Yàlla rek tax. Baatu borom kër ci kër moom, soxna sa ca kër ga moo koy samp. Buñ demee ba mu réer ba kenn yittewootu ko, ba kër gi amatul kilifa, ñépp yilif seen bopp, ku ne danga ko sentir. Bu dee ndaye danga ko dund, bu dee baay danga ko dund, bu dee bàjjen danga ko dund, te ñeene ci kër gi, bu dee mag dana ko dund. Kon kër ga, baat boobu tamit bokk na ci li jigéen ñi war a delloosiwaat ci biir kër gi, te Yàlla rek tax. Ndax fii kat góor gu ñu fi cadré décoré la ba ku nekk bëgg sa jikko, soxna su baax sa la nëbbal lépp lu nekk ci yow te kenn xamu ko, ba nit ñi jël ne kii jikko yi rafet yi rek laa xam ci moom. Fekk na yu ñaaw ya soxna saa ca boof jël jikko yi rafet yi féetale kaw. Jàmbaar jàngoog kooku lu mu meññ rek askan wu baax lay doon, ndax dafa boof ca la gën a metti, muy jikko yi mu manqué la di matadik doomu aadama, te amul ku mat, amul ku amul jikko yu ñaaw.
Waaye loola ka nga bokkal mooy ñëw muur ko. Foofu lañu wutante. Moo tax góor ñi, ñii dañ leen a gis ñoom jikko yu baax rek lañ leen mën a waxal. Ndax nag waxkat bi ci kër gi moom bu waxee day leer, waaye bi ci mbedd yeeg ñeneen ñi sax ak waxtandoo yi yooyu garaawul, yooyu nit ku am xel du gaaw a gëm yi ne ci mbedd yi. Waaye gis nga bi génn moom muy soxna si ak njaboot gi, boobu moom góor gu ko ci am rek yàqu nga. Ndax ñooñu bu ñu waxee dëgg lay doon, ndax sa lépp fa nga ko fréquenté, te ñooñu ñoo war a wax say jikko. Kon soxna su baax bokk na ci réussir góor. Boo xaajee diiney góor, xaaj ba jigéen la, xaaj ba ca des nag mu jaamoo ko Yàlla. Kon jigéen ñun pouvoir yi ñu am, est-ce que ñu ngi koy xool ba mën a muñ lii? Macha Allah, tabarakallah. Nit ki dafa am loo xam ne boo ci yeggee da ngay bàyyi xel jaar-jaar bi. Tey ñu ngi fiy nettali soxna yoo xam ne ay jaar-jaar lañ amoon. Suñu yaay Xadija kenn du ko fàtte, kooku faatu na ci ñaata at boobaak léegi. Waaye booy tudd jigéen ji jiitu ci kër rek, foo jaar tudd ko. Booy tudd jigéen ji nga xam ne moo yëkkati jàmbaari lislaam ji, te booba kenn xamul lu nekk ci moom, rëdduñu ci moom lu koy won ne kii mooma, amul dara lu mu gis ci moom lu dul oyofal ko lool nag. Suñ borom melal ko noo xam ne boo ko gisee da nga naan kii lu may bëgg ci moom. Fekkuma ko kër, fekkuma ko alal ji ñuy soow, mënuma dëkkal fenn. Xanaa Yàlla wërsëgal na suñu yaay Xadija moom ba du jeexal. Bokkoon na ci macha Allah kubaar yi nga xam ne ñoo nekkoon Makka, bari alal lool, ñu bari alal ne moom di ko fëgg ngir bëgg ko takk, mu jaral leen lu ne. Góor gu bëgg jigéen te am alal, xam ngeen ne foofa la fa nekk ci mbégte ak bégal la ak dab sa bànneex, kenn xamul nu mu toll. Waaye suñu yaay nu mu defoon moo tax sëy bi bàyyi leen xel ne alal sëyu ko, ndax sëy bi njëkk ci sëy yi bañ ciy roy, boroom kër ga amul dara. Xool leen misaal moomu, bàyyi leen ko xel. Yonent bi bi muy dugg ci yaay Xadija amul, yaay Xadija moo amoon. Kon ndax am am bi ñun féetewul ci ñun jigéen ñi, ba ñun ñu topp kër yi di ko toj, di dem di fi bàyyi njaboot gi, di yëkkati ay kaddu yoo xam ne du fay, ñaawal suñu dund ba ba ngay faatu ñu ngi koy wax say sët. Ndax duñu bàyyi xel li jigéen njëkke, jigéen pouvoir bi mu am ci yoonu lislaam, saa bu yëngoo société bi yëngu. Bàyyi leen xel ne finance bi ci biir kër gi te yenn saa yi ñu Yàlla nattooñu ko, lu ñu war a muñ la. Ndax xool ci suñu yaay Xadija bi muy financé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñaanu ko de, sequñu woon lu dul mu ñëw jël marchandise am dem jaay Saam te ñëw. Bu ñëwee jël la muy jël, lam ko joxoon mu delloo ko ko, tëdd ci garabam moom noppalu, bu waree demaat dem jaay ñëw, la muy am ca lay dund, ñaqam mu lew. Xoola kooku, Yàlla di ko jaarale ci bunti ñàkk yooyu, jaarale ko ci bunti tumuranke yooyu. Kon tey ku ci amul kër, yow waroo tiit. Boo yoree kër goo xam ne ni demewul noonu, ñu sànni la fa ak sa njaboot, yow waroo tiit, yaa ngay dund la yonent bi doon dund ca jamono yooyee. Ndeysaan, bu ma saana soonu ca keppaar ga, garab ga moom suñ borooma ko moom. Moo tax nit bu xaarul du am. Sëy bi ci biir kër gi noonu la mel. Ku ci dugg te mënoo xaar, keppaar yonent boobee mujj soppeeku, loola du la fa fekk. Dañ koy muñ. Kon nañ leen muñ te xam ne àdduna du kër, waaye lu fi waay jàpp suñ borom dimbali la. Mbokk yi, nañ leen yiir borom kër yi te di leen dalal. Suñu yaay Xadija moo jël première ci dalal góor, ndax moo dalal góor gi nga xam ne kenn duutu doon moom, ca jikko yu rafet ya, ca dal ga ak laaj bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daa waxtaan ak i soxnaam, di kaf ak ñoom, di leen laaj sax xalaat nag. Macha Allah, li të góor ñi, ñenn ci ñoom ndeysaan am na góor ñoo am dañoo xeeb ñi ñu yor ndeysaan seeni xel, te fekk na kat li lay metti lépp ci bitti ak li la réer ba xamoo noo koy faje, kookee nga bàyyi ci kër ga nag xeeb ko, kooko boo ko laajoon am ko la. Ndax la tax yonent bi mën a wàcc di laaj ay soxnaam ci mbir moo xam ne mbir mu rëy la woon, mu ko jaaxal ku toll ne yonent bi, te jigéen a ko lijjanti. Am na jigéen ñoo xam ne ku leen am danga leen a war a fonk, di leen laaj seen xalaat. Yenn saa yi nga dund dund gu metti, yow mbokk borom kër, dara teguloo ko mooy diisoo ba.
Fa nga ko diisoo kaddu yooyu, kooka nga koy diis moomu ko. Ka nga sànni ba defee ne amul njariñ, mbaa am xelam guddul, mbaa ih kii de moom daanaka mi ngi noonu rek, kooka nag moo la war a tontu. Tontu boobu la riir ci sa àdduna ba indil lay problème, mooy ka la ko war a tontu moom nga teggi. Ndeysaan, ndax xeeb ko te fekk na tontu ba moo ko yor, ndax Yàlla moo ko def ci moom, munoo ci dara. Góor ñi nañuy bàyyi xel soxna ni mu amee njariñ ci sa dund. Kon mbokki jullit yi, nga yëg ne xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am solo gim am solo. Nee na loolu nag soo ko defee ñett yooyu yëpp nga daat ci nag suñ borom subhanahu wa taala fay la ëllëg bunti aljana yëpp fu la neex jaar. Te yëg ngeen ne bunti aljana yooyu am na ñoo xam ne du fu leen neex jaar. Abubakar Sadiq ndeysaan bi mu laajee xaritam bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu Yàlla may àndandoo yu mel noonu, ñuy bàyyi xel yooyu àndandoo. Seen ànd dafa am njariñ fii ci àdduna ak àllaaxira. Kon koy àndal na la amal njariñ, bu amul njariñ rek bàyyi ko. Lu ca diine feesewul rek teg ko te xam ne amul njariñ, daf lay yóbbu ci beneen terrain boo xam ne bokkoo ca, te rëccu rek a cay mujj. Mu ne ko waa yow yonent bi Yàlla bi, man de bëgg naa jaar ci bunt yépp ëllëg yawmal xiyaam, bunti àjjana yépp, ndax loolu moom dinañ ko am? Mu ne ko yow de danga ko am, bunt yu la neex jaar. Waaye am na ñoo xam ne suñ boroom da leen di génnee ci bunti koor, ndax foofa lañ mane, foofa la leen di teralee. Am ñoo xam ne da leen di génnee ci bunti azaka, ndax foofa dañ faa mane. Am ñoo xam ne da leen di génnee ci bunti joxe te Yàlla tax. Kon bunti ye day bari lool, kenn ku nekk ak fam lay jaarale. Waaye nañu ñaan Yàlla bokk rek ca ña ñuy lim ba ñuy génne ca buntu yooyu rek te jubali aljanna. Loola lu mat a bàyyi xel la. Jamono rëb na nag mbokk yi, jamono ji mbon gi Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku nekk a ngi nekk ci ruq di def li leen neex, waaye malaaka yaa ngi bind bay feesal. Na kenn ku ne bañ a umpale ne ëllëg yowmal xiyaama day dara du tarde. Yàlla nekkul foofe naan lii lu tax bindoo ko, ba mu amee danga ko waroon a bind comme ni ko jaam di defee. Déedéet, ñi mu yor dañoo mat. Yow nit ki ak foo man di ne, yow mi tëdd ci lal di njaalo, ki la tiim du sa borom kër, da nga yor jëkkër di ko jox sa bopp. Fàttalikul ne malaayka yooyu sa ñaari mbagg yi ñi ngi bind boobu bakkaar bu mag boo xam ne kenn du la ko baal te demoo def la tax ñu di la ko baal. Yow góor gu bon googi nga xam ne yow yaa def loolu, yow tamit nangu ko, donte jigéen ja daan nangu moom it, yéen ñaar ngeen bokk di def lu naqari Yàlla, tiit leen ci li ngeen nekk, te bu neexoon suñ boroom mu rey leen fa. Kenn ci yéen ñaar du jóg, foofa lañ leen yëkkatee yóbbu leen. Waaye suñ boroom du def loolu, ndeysaan. Lu tax? Mooy dafa bëgg doomu aadama. Suñ boroom li mu bind lépp doomu aadama la ci gën a fonk. Kon nañ leen fonk li ñu Yàlla jox, muy alquran ak sunna, di ko wéetal, di ko sàmm, di ko ji ci suñu njaboot gi, di leen ko fàttali, di julli. Ñun kilifa yi nañuy julli ndax suñuy doom di julli, nañuy muuru ndax suñuy doom di muuru. Balaa ñu la muur, ku fàttali ko bis booba bu ñu takkee morsiya nekk juróom-ñaar ba jiitu jiitu ba topp topp ca bañ ñëw ci juróom-ñaareel bi wala juróom-benneel bi, ñu sol garaam mbubb ba, bu dee jigéen sër la ak garaam mbubb ak musóor ba takk musóor ga, daal di takk muuraay ga. Oh mbokk yi, fàttaliku leen foofu. Boo fekkonte ne yow am njaalokat nga, la nga nekkoon lépp mooy Yàlla la. Xoolal kooku la muy séen, lañ ko tiim di ko defal, yàkkamtiwul mu pare, bëggul ku ko yóbbu. Waaye Yonent bi salaa salaam nee na nit bu faatoo na ay mbokkam gaaw génn ci moom. Oh, xool leen loolu ndeysaan, boo faatoo c'est fini. Loo amoon ci kër gi, loo fi liggéeyoon, yaa moomoon lépp. Kenn daawul def luñ la du tàggu, waaye kenn xamul noo ko doon amee. Kon alal yi bàyyi leen ko xel, waaye gaaw leen génn ci moom la yonent bi wax. Joxe ji ko ki nga xam ne moo ko bindoon. Nee na lu tax mooy imma mu doon koo xam ne ndeysaan dafa war a tabbi aljanna, moom ma ngay féqu di xëccu ngir ñu gaawal ko.
Ki faatu moom te jëm ajjana day yàkkamti, maanaam ki naan nañ toog ñu denc ko suba sax mere na la, ndax dafa war a dem ca la muy séen moo ko dàqal li mu jóge. Yàlla nañu ko Yàlla may ñun ñëpp. Ay mbokki jullit yi, Yàlla nañu ko Yàlla may te may ko ñi jiitu, may ko suñuy njaboot, tënk leen ci ihdina siraatal mustaqim ji ñu koy may, seel suñu xol yi ci gëm Yàlla, dindi ci lépp luy ak mooy Yàlla ak mbon. Yàlla nañ ci Yàlla musal, te xam ne loolee mooy li dàq. Nee na kooko nit ñaa ngi koy tardeel. Macha Allah, lu toll ne aljanna nga séen ko, kooko yow bëggatoo dara, ndax kat am na dund yu metti yoo xam ne ci àdduna buñ la waxoon ne boo dee dem àjjana da ngay tàllal sa loxo. Kon mbokki jullit yi, ñu bàyyi xel bis boobu. Yonent bi ne beneen bi ci des mooy gaaw leen génn ci moom, ndax ki nga yor daa baaxul, nekkul woon ku baax ci àdduna, ma ngay séen sawara wa di fequ. Ku ne suba lañ koy denc sax mu meral la. Lu tax mooy bëgguta dem, ndax daa xam la muy fekki, la muy séen la xamul. Ma ngay réccu ca fa ñu koy sang, ma ngay séen la muy fekki. Kon kuy def safaan bi war ngaa bàyyi xel ne bis boobu amul retour. Alele boo xam ne amul retour, dem rek, amul ku mën a wàññi, mbaa ku la mën a dimbali, mbaa ku mën a yëkkati, ak ku mënti doon ci kaw suuf, ak koo yaakaar ba di ko liggéeyal wala nga koy woo, bisub keroog dul doo ko gis. Ñi ngay gis mooy ñi Yàlla yónni ak la nga liggéey, te kenn ku nekk Yàlla dafa leeral li nekk fii, mooy bind na sawara ak aljanna. Waaye lii ngay def mooy tax nga dugg ca, lii defoo ko fee ngay dugg. Yàlla tàggoon ak ñépp. Suñu Borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne dafa maandu ci ay jaamam. Bu ko jaam doon bàyyi xel tuuti rek, këram gi mu yor day maandu ci ñépp, ku ne dana ko jox àqam ndax ragal ko. Kon nii kooka nañu ko bàyyi mu dem. Kon mbokki jullit yi, suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci diine ji. Ku bëgg a xam kan mooy borom bi, ku bëgg a xam li yonent bi bàyyi fii, demal jàngi ji ko, ndax dara nag lu ci manqué amul, matala na lépp. Kon fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiru. Kon ñun nañ leen di sant tey delloo suñu bopp te nekk ci wàccaay wi, nekk ci taxuta faatu, déedéet, waaye moo lay gunge ba ngay matal say julli, moo lay gunge ba ngay fegu ci sa bopp, moo lay gunge ba nga topp sa ndigalu borom kër ci li ko neex. Loolee nag moo lay gunge ba nga dugg ci bunti àjjana yu la neex ëllëg yowmal qiyaama, te ndam li ndam li lool la. Kon mbokki jullit yi, ñu bàyyi xel ne jaamu Yàlla gi mooy li gën ci ñun, waaye ñu daw tënki njaboot gi, nangu leen ci loxo yooyu ñuy séen di ca daw di dem, te loola du seenub cër. Na waajur yépp wëlbatikuwaat ci kër yi, bàyyiwaat xel seen njaboot, jëlaat seen àdduna, jàngal leen ko seen diine, ndax xale bu fees dell ak diine, ki mokkal alxuraan, mokkal xadis yenent bi, kooku du rëcc. Même bu fekkee yëngu na ba tax mu am lu mu def sax, day dellu si waat, loolee moo koy delloo si. Boo amee sa doom, jàngalal rek, fexeel ba mu xam diine, xam ponk yi, ponki imaan yi mu xam ko, ponki lislaam yi mu xam ko, mokkal alxuraan, bëgg ko, nga di ko ñaanal Yàlla mu sax ci xol bi. Ñoo ngi koy ñaanal mbooleem njaboot gi yépp, Yàlla saxal alxuraan ci seen xol yi. Ñi ko mokkal, Yàlla saxal leen ci, formé leen ca ci dund gu neex googu. Alxuraan xissay kese la, ay nettali yu neex la. Moo tax bu nit naan daa wéet, boobu da ngaa mokkalul alxuraan wala xamoo ca dara. Même boo ca xamul dara, boo ko taalee, maanaam di déglu yenn ci cheikh yi tari bi, nga di ko déglu ci sa nopp yi, aaya yooyu mooy dem ba fees sa xol bi, ndax yow jullit nga, sa yaram di daw. Ndax lan? Li muy wax mooy neex, donte xamoo lu muy firi. Sàkkaa ka xam nag la muy firi moom, kooko moom dañ naan bu génnee daa war a toog tranquillité. Kon mbokki jullit yi, suñu diine muy lislaam, lu neex a ca nekk, wéetul, naqariwul, te nit ki war a bàyyi xelit ne lu naqari rek yaa ko xoolee noonu, waaye boo amee bët yu baax yoo xam ne lu rafet lay xool, xel mi lu baax lay xalaat, jëmm yi dañuy jëf-jëf yu baax, merewoo kenn, gàdduloo kenn bakkaar, tuumaaloo kenn, jëwoo kenn, li nga yéene sa bopp nga yéene ñépp, te koo xool di xool ci moom lu rafet, lu rafet nga fay gis.
ba kero bis ba di jeex. Nañ leen rafetal ci suñ dund yi nekkee ci kër yi, rafetal jëmale ci suñ bàyyi doom yi, suñu bàyyi doom yi rafetal jëmale ci ñun, te ñu xam ne ëllëg atte ba dina am foo xam ne day dina metti, ndax ki nekk ci àdduna tey def li ko neex, Yàlla teg na ay chartam, yonent bi leeral na ko, toppoo ko, bu boobaa dinañ la teg fañ la war a jaarale, te lépp leer na, bind na ko ci Alxuraan, yonent bi wax na ko ci xadis. Ab jullit bu bàyyee ñaar yooyu rek day tiit, bu nekkee ci xolam lu muy def da koy moytu. Kon nañ leen delluwaat ci Alxuraan ak sunna. Mbokk yi, waxtaan baa ngoog, lu ci njuumte ak i rëq-rëq ak dëng-dëng ci aaya yeeg xadis yi, ngeen yëg ne ki doon def ku matadi la, jaam bu matadi la, ndeysaan, waaye day jéem. Ngeen koy ñaanal Yàlla suñ boroom mu sàmm ko te aar ko, waaye ñi ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen, aar leen, barkeel njaboot gi, jubal leen, jubal suñu njaboot, waaye di jaajëfal bu baax suñuy boroom kër. Yàlla nañ am seen ngërëm, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla aar, yal nañu Yàlla may mujj gu rafet.